Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Ku lu naay neen def ñëwaat naa de. Ñii xam naa namoon ngeen ma nag fan yi moom di nga xam naa nee ngeen alhamdulilah ba femme yëgoon naa ko moom génnatul, maa jàppoon rek. Mais lii moom ma leen laaj ndax yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko woon. Le président Ousmane Sonko, le PM, xam nga dafa am lu mu fi waxoon, mu yàqum courant bi nga xamante ne moo nekk ci administration yi, gars yi nañ ko arrêté na dakk. Loolu la waxoon. Nee na da ngay gis benn bureau mu am clim, am machine à café, am frigo, ah lampe yay tàkk. Waaw, yooyu noonu PM dañu woon loolu dafay arrêté. Léegi nag wala mu wàññeeku sax, bu arrêté wul sax mu wàññeeku considérablement. Léegi nag tey jii agence de l'économie et de la maîtrise de l'énergie muy AME dañu organiser woon tey installation première cohorte, installation officielle de la première cohorte des gestionnaires de l'énergie dans les administrations. Maanaam ñi nga xamante ni ñooy saytu loolu. Première cohorte bi tey lañ ko lancé. Yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko woon? Maanaam ce qui veut dire que ni ñooñu nga xamante ni tànn nañ leen, ñi ngi bokk ci les 100 plus gros consommateurs de l'administration. Maanaam ci administration ñi nga xamante ni ñoo ci ëpp lu ñuy lakk courant, ñi nu tànn foofa lañ bokk. Léegi bu ko defee ñooñu ñu tànn dafa am formation bu nga xamante ni dinañ leen ko defal du 23 au 25 avril ngir ñu mën a saytu yaxanalu courant gi ci biir administration yi, maanaam ministère yeeg direction yeeg yooyu. Waaw, le président Ousmane Sonko nag dafa am lu mu wax muy lu bàyyi lu jar a bàyyi xel, ndax moom lu mu wootee rek moo ca jiitu. Tey bi ñu demee nee na bureau nii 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 clim tàkku fa. Waaw, jamono yi nag warta doon jamonoy taal clim, mais am na ci ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla lan dul def seen kër yi, dañuy dem ba seen bureau yi di ko fa def. Ah, yow yaa ngi jóge sa kër amul clim, boo demee sa bureau clim ba danga koy yendal muy tàkk, booy génn doo ko fay, noonu ngay bàyyi pour mu sedd ba nga ñëwaat. Ah tamit nag li ñuy def nan ko seet. Ah mais moom nee na bureau am taalul clim. Gis naa nag benn site bu ko bind naan Ousmane Sonko nee na amul clim. Waxul amul clim de, dañu bureau am taalul clim. Mu joxe beneen exemple, mu ni fii ñu nekk nii ak bâtiment bi nañ ko tabaxee, loolu primature la. Waaw, parce que primature ku fa dem boo demee di nga xam ni am na ci partie yoo xamante ne ay verre la, verre. Léegi verre yooyu noonu, parce que salle bi ñu doon defee loolu, man j'étais là-bas, daanaka lépp ay verre la. Mu ne lu ñuy woote dañ caa war a jiitu, ndax tey jii fii lampe waru fi woon a tàkk, buñ firi woon rideau yi salle bi day leer naññ, te muy dëgg wér péng. Moo tax Ousmane lu ko waaye di woo na fekk ne la nga koy woo yow yaa nga ci, boo ko deful bu ñëwee dalay def remarque bi. Yéen a ngi dégg? Kon ñi naan Ousmane nee na bureau amul clim, waxul loolu, dañu taalul clim, du taal clim bëccëg bi, du taal lampe, ndax bu firee rideau yi day leer naññ. Kon nag yéen ñi nga xamante ni ci genre bâtiment yooyu ngeen ne, bu ngeen duggee seen bureau yi jarul taal clim, ndax nag wax dëgg Yàlla danoo toll ci rationalisation des dépenses. Rationalisation des dépenses da ko wax, énergie bi moom da nga koo war a sakkanal, maanaam mbirum courant meeg yooyu da nga koo war a sakkanal, parce que charge yu diis la ci état.